Asalaamaaleykum mbokk yi suivre 221 people, ñu ngi am mbégte, contentement bu baax a baax ci di leen indil borom xam-xam, borom ndaanaan, waaye it borom jinne yi. Kooku mooy kan? Ndoye Jinne. Mu ngi fan? Cité Magistrat. Mu ngi fii nag. Képp ku ko soxla rek mën nga def 77 592 01 69, 77 592 01 69, wala nga def 77 722 42 16. Balaa ñuy def dara it, ñu jox ko mu nuyoo, nuyu mbokku auditeur téléspectateurs yi nga xamante ne ñooy seetaan Dakar 221 people.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Sëñ bi, ñu ngi leen di ziar, di ziar mbokku internet yi, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, defal ñu tawféex ba liñ bëgg a leeral ñu mën koo leeral ci jàmm. Leen wax bismillah.
Bismillah, mi ngi noonu, muy Serigne Ndoye mi nga xamante ne nii mooy borom jinne yi. Mais pourquoi borom jinne yi?
Waa tur bi moom mën naa ni yàgg naa ñun, parce que man mën naa ni sëriñ su ci bari bu dee faj, maa leen ci jiitu, parce que man mën naa ni faj dama ko judduwaale.
Yaa leen ci jiitu.
Maa leen ci jiitu, parce que man bi may faj dama ko judduwaale. Man mën naa ni faj du loo xamante ni dama tëb ba mu neex ma rek ni damay faj. Man damay xale di ànd ak ay jinne, ay jinne di ma feeñu, may dimbali ay nit. Loolu laa màggaale. Ba bi may jàng dama doon faj. Ba bi may jàng dama doon faj.
Bi ngay jàng da nga doon faj.
Bi may jàng dama doon faj. Maa ngi fàttaliku bu ma daan faj sax, yenn saa yi damay faj nit mu jox ma 1000 francs. Ma ne ko 1000 francs yi ëpp na, xam nga xale.
Xamul dara.
Waa jeex na, mi ngoog. Maanaam fii soxlaam toll rek. Moo tax ñu ci bari dama leen koy faral di wax, man leen man ñu ci bari dama cee mucc. Maanaam ñu ci bari fii dégg naa Dakar dañuy gis ñoom si dañuy ñëw sax di faj te seeni bokk sax duñ xam ne dañuy faj, dañuy làqatu bokk. Man nee naa leen man samay mbokk laay njëkk a ñaan. Samay mbokk fa ma dëkk.
Say mbokk ñoo la njëkk a gëm.
Jeex na, parce que xam nañ ko ci man. Man mën naa ni foo yii nit ñi def football ak yeneen jaar naa ci, waaye li ma fooyee dëgg muy wàllu xaatim bind. Dama daan toog di làqatu di bind. Yenn saa yi ay jinne di ñu feeñu, yenn saa yi daan naa toog jékki-jékki gis jaan boo xamante ni doy nañ tiyo laxasu ba tiim. Billaahi wal kitaab.
Te boobu xale nga.
Te boobu xale laa, di ko gis yeneen ak yeneen.
Est-ce que
Waaw, Ndoye Jinne bi nag xëy na nit ñi ñoom ñooy dem ba jommi ci yow. Gis ne yow mi Yàlla may na la.
Ñu tuddee la ko.
Tuddee la ko.
Ndeysaan.
Faral di ci waaw.
Mais Ndoye Jinne, gis nañ ñu ci bëri dañuy wax jinne, am naa jinne, am naa jinne. Est-ce que am jinne yomb na?
Waaw, jinne du dara sëñ bi. Xam nga jinne ñun ñoo ko gën. Ndax mën naa ni wala xadd karam naa bani adama hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Xam nga loolu Yàlla nit la ko wax. Maanaam nit la yëkkati foofu, mais yëkkatiwul jinne. Jinne moom doonul loo xamante ni sax xëy na nag kumpa ji moo mel noonu, parce que doomu aadama lu ko maanaam lu ko nëbbu rek jaaxal ko. Mais jinne du dara. Mën ngaa dikk ci benn ndooy sax ni ko nangam nangam, damaa bëgg lëkkalanteeg ay jinne, mu defal lim lay defal, ay jinne topp la. Soit ñu lay aar wala ñu lay dimbali ci say projet, yooyu yëpp day am. Mais nag ci benn côté dama koy faral di wax, man dama naan leen donte damay liggéey ak jinne, mais du tee maanaam nit maanaam gëm Yàlla ak am tawxid lu am solo la. Loo gëm-gëm jinne, xamal ni jinne moom Yàllaa ko moom, moom la.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax dañ ciy sóorlu, waaye jinne moom du daara sëñ bi. Xëy na nag may lay doon. Li ci bon daal mooy yow mi nga xam si ne da nga jékki-jékki rek tëb gis ni Ndoye am nay jinne wala keneen am nay jinne, ma dem woo ko. Kooku moom bu dikkee mën na la gaañ, parce que dikkul pour dimbal la, yow yaa ko woo. Mais jinne ji nga xamante ni Yàlla moo ko booleeg yow, turam sax ñoo la koy wax. Ñoom ñoo lay jox seeni tur. Fii da ngay dégg ñu ci bari naan la am naa jinne, mais duñ la wax mukk seen tur. Man su ma jotoon jat bi léegi léegi, lu ma bëgg a xam ci ñoom xam ko, fu ma leen bëgg a yebal yebal ko.
Te fu mu ne nii yaa ngi ay jinne.
Billaahi wal kitaabi, fu ma leen bëgg a yebal, bala nga koo mënoon a xam nit nekk États-Unis fay ma lu ko jar, ñu ne rab daf koo dugg.
Laa ilaaha illallah.
Damay toog fii woo ko téléphone, nga gis rab bi ni muy dumaa rab bi ko dugg muy sayib ba ni muy génne, te du ma déplacé fii.
Kon Ndoye day toog fii di faj ña ca Europe.
Laa ilaaha illallah.
Laa ilaaha
Dinaa la wax benn anecdote. Jamono yooyu dama nekk Louga. Boobu mën naa ni pareegu ma jàng sax. Di faj benn waay, waaye ji woo ma ay côté timis yooyu defe naa la ma woo. Ma ne ko may ma julli ba pare xoolal. Ma xool ko gis ni kii mën nañ ko faj, raba ko jàpp. Bi ma jullee timis ba pare woo ko, billaahi wal kitaab, ku ñuy wax Xaadim Sekk mi ngi toog.
Ndeysaan.
Ci téléphone bi laa ko woowee faj ko, matul sax 10 minutes. Te nee na ma dem na ci sëriñ ñu koy laaj ay 250 000, xar bu mel nii nangam nangam. Waa ji ba léegi mi ngi ak sama xaalis. Mën naa ko def lu bon, mais defuma ko. Pour lan? Parce que xam naa ni kilifa la. Am na ay doom ak yooyu. Ma bàyyi ko te Yàlla tax. Yeneen ak yeneen ak yeneen, waaye yooyu moom ñun lu naturel la ci ñun, moo tax dara du ñu jaaxal ci wàllu baatin yooyu.
Mu ngi noonu. Kooku mooy Ndoye Jinne. Xam naa ne tey gars yi ñu moom xam naa ne dinañ jaaxle bu baax a baax, waaye nag dañuy jug dugg ci fi nga xamante ne nii mooy seet.
Am na ñoo xamante ni nii duñu xam ci seen bopp dara, bëgg ku leen seetal. Est-ce que bu ñëwee ci sëñ Ndoye Jinne dina ci gis boppam bu baax a baax?
Waa, ñun moom seet leen rek la ñuy soxla, sa tur ak sa tur yaay. Moom la ñuy soxla, wala it ñu maanaam sa loxo. Buñ ko gisee digg bi rek dinañ la mën a seetal, dinañ mën a seet aussi ci photo. Waaye li nga xamante ni moom lañ ëpp li ñuy def, seetu kurus la, wala seet bi nga xamante ni dañ koy def sa tur ak sa turu yaay. Maanaam mu doon seet boo xam si ni ci kurus lañ koy def wala ci sondeel. Ñaar yi daal bari na lu ñu koy seetee, wala seet bi nga xamante ni dañ koy def fanaanoo ko, nga xam si ni xaatim lay doon. Bu ñuy liggéey ci xabiiru yaa xabiiru dañ koy liggéeyee. Waaw. Moom buñ ko ci liggéey pare, wird ci liñ ciy wird ba pare. Même examen sujet bi génn examen, billaahi wal kitaab, su ma la ko bëggee génnee, génneel la ko.
Ah.
Am na année boo xamante ni laajal élèves yi, théâtre moo doon génn. Am ku ma bokkaloon sama benn doom nday bu ñu bokkoon kër muy def bac. Wax naa ko ci avant kii bi wax naa ko.
Nga ni ko yaay jël bac bi.
Non, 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 maanaam sujet bi génn, xam nga kuy seet bay génnee sujet bac, koo xam nga bàyyi woo leneen, macha Allah. Damay bañ a wax di catu sama bopp, waaye seet moom, billaahi wal kitaab, mën naa ni ñi ko dàq ci réew mi ci laa bokk. Parce que man damay seetee tamit wàllu asraar. Xam si da ngay xadat tur bi. Loolu bu dee ñi nga xamante ni dañoo bëgg a takk jabar, ñooñu lañ leen xoolalee pour mën a xam kii ci ban tabixa la bokk. Tabixa am naari yu la wala hawaa yu wala maa yu. Waaw, noonu lañ koy mën a xoolee.
Kon seet nekkul da ngay ñëw rek seet.
Ah, déedéet, déedéet, seet laaj na lu bari. Maanaam ñaar yi ci mën a nekk, nga am ruuxaan boo xam si ni daf lay wax. Wala tamit mu doon koo xam si ni jàng na. Te bu dee jàng bi, man gisatuma fii ku fi gës xam-xam ay 10 ans. Moo tax man damay taamu, dama naan boroom xam-xam dafa war a boole mayu Yàlla ak jàng. Dama koy wax sama émission bi passé, man leen gis nga Messi. Nit mën na nekk joueur mais du ko dab.
Du ko dab.
Maanaam dab ko du yomb boobu.
Waaw, ndax?
Pour lan? Parce que don la.
Ndeysaan, lu ko Yàlla
Même bu sonnul ci entraînement, Yàlla may na ko. Keneen ak keneen noonu. Mën nga doon joueur nag, mais niveau bi mu àgg doo fa àgg. Foofu nag la affaire yi noonu la mel ci lépp nag, noonu la.
Yëf yi foofu la wuutee.
Waaw, mi ngoog.
Mi ngi noonu.
Mi ngoog.
Jërëjëf. Waaye it ba léegi am na ñoo xamante ne nii da ngay gis ndaw su rafet wala góor Yàlla boo xamante ne nii macha Allah. Waaye rab moo koy sonal.
Waa, rab moom mën naa ni moom lu ci bari lu yàqu ci jamono ji moom moo ko yàq. Bari na nit ku bari wërsëg lool lool lool, parce que rab du dugg ku bon.
Du dugg ku bon.
Du dugg ku bon. Ku muy dugg rek ku baax lay doon. Yenn saa yi sax nga dégg ku naan la rab du dugg kuy jaamu Yàlla wala yu demee noonu. Ah kay, parce que daf ci am rabu jullit, am ci rab yoo xam si ni yéefar lañ. Bu ci nekk nag ni nga koy fajee traitement bi. Parce que daf ci am boo xamante ni li nga koy fajee xam-xam bu ñuul lay doon. Moo tax sëriñ dafa war a pare ci ñaar yëpp, xam-xam bu ñuul ak bu weex. Mën a xool tamit kii ban rab moo ko jàpp, ak rab bi ban bis la ko dugg.
Te yooyu yëpp da nga koy xam.
Yooyu yëpp da nga koy xam boo ko xoolee.
Laa ilaaha illallah.
Lu mu donn la wala donnuwu ko. Boo xoolee mën koo xamal nag, maanaam rab bi jullit la wala yéefar la. Bii dañ koo war a rayal, bii waruñ koo rayal, parce que am na rab yoo xam si bis boo leen rayalee, dootuñ tàqalikoo ak yow. Waaw, parce que vitamine lay doon ci ñoom, dañuy gën a am doole te dañ lay gën a sonal.
Laa ilaaha illallah.
Am ci rab boo xam si fii ak rayoo du dañ ak yow. Du dañ ci yow. Pour lan? Parce que da nga leen a tooñ. Imagineel ki nga fekk mu lii nga dëpp ko ndox mu tàng. Da nga ko tooñ.
Faaw nga fay bor.
Faaw nga fay bor. Yàlla sax du ànd ak nit kuy tooñ. Waaw, déggoo ci xadis Yàlla ni, ci xadis xoot yu inni haramtu zulman wa ja'altuhu haraman fala tuzalim. Même jinne bi boo ko tooñee da nga jàpp ni Yàlla day ànd ak yow. Déedéet, da nga ko tooñ, da nga koy fay.
Te moom mbindeef la.
Te moom mbindeef la. Yaa ko tooñ. Moo tax bu gàtt xam-xam weesuwul toog ne sëriñ warul rey. Déedéet, waaye na war a xam ki muy rayal.
Waaw.
Na xam tabixa bi. Na xam tamit ban xeetu jinne moom moo ko jàpp, parce que am na jinne moom boo leen xasee rayal, ba ilaa yawmi diin dootoo leen gisati. Parce que da nga leen tooñ, bor lañ doon kii, fay nga leen bor ba jeex na. Mais imaginel ki nga yor boram nit rek tey jii nii yoreel ko benn 1 million ba pare bëgg koo dàq. Di ko jaay, du mas a dem. Mais boo ko fayee bor ba nag day dem, bu demul nag moom nga mën koo sifaay.
Ndeysaan.
Waaw, loolu daal moom moo ci nekk, parce que traitement yi bari na. Am na ci yoo xam si ne dañ koy def ci foftan. Foftan, reenu foftan bu jëm penku ak reenu daqaar bu jëm soow. Ñu koy defee boole la ak li ñu koy kii jox la ko nga sangoo. Am na it yoo xam si ne dañ koy liggéey ci reenu daqaar bu jéggi yoon. Bu jéggi yoon, reenu daqaar bu jéggi yoon. Am yoo xam si ne dañ koy liggéey ci fuuf, garab bu ñuy wax fuuf, parce que man ci àll bi laa yaru. Yooyu xam naa ko. Waaw, am yoo xam si ne dañ koy liggéey ci Alquran, kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni, dañ ko ciy liggéey. Ak yoo xamante ni dañ koy liggéey ci yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ard. Yooyu yëpp dañ ciy faral di dàq rab ak seytaane. Waaw, parce que bari na lu yàqu ci jamono ji ñoo ko yàq. Gis nga bopp yi metti yi nga xam ne 5 heures lay commencé wala timis. Yooyu yëpp jar naa moytu. Ak ki nga xam si ni day tëdd dara du ko jot, bu yeewoo maanaam xaw ma mauvaise humeur lañ koy wax, xaw ma ci français. Xëy rek na xaj rek.
Waaw.
Lu mu laal mu yàqu. Am na ñoo xam si, am na ñoom lu ñu bokk sax du dem.
Waaw, loolu rab a koy def.
Rab a koy def, day tëj wërsëgu nit.
La ilaha illallah, Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Rab baaxul. Moo tax li ci nekk rek mooy moytu ko. Bari na tamit ku rab jàpp, bu fekkente ne dafa ànd ak seytaan, da ngay faral di gént lu ci bari ñu lay sol yàpp, parce que yàpp boobu ñu lay sol poison lay doon. Poison lay doon ci ñoom. Nit ki nag du xam. Waaw, waaye loolu nag bu dee ki nga xamante ni daf koy jàpp, maanaam daf koy faral di dal, ki nga xam si rab daf koy feeñu di ko sol lekk gu bon. Kooku tamit am na loo xam si ni daf koy liggéey balaa muy tëdd. Di ko wax wala tàkkulu, am na lim bu mu koy wax, damay bañ a wax di leen yàqal, parce que boobaa dama leen tooñ.
Ndeysaan.
Waaw, parce que waruma joxe seen secret ci ko xam si ne fayaguñ.
Te say xarit lañ.
Waaw, am na ci ñoo xam si ne samay xarit lañ. Dëgg Yàlla, parce que ñoom yàgg nañoo doon xaritu nit ñi. Ci ñenn ñi baax, parce que du rab yëpp bon, am na ci rab yu baax. Boo xoolee yonent Yàlla Suleymaan, waaw, moom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, maanaam bari na ci suñ mag ñu baax ñi tamit. Wali Suleymaana riixa guduha shahr wa rawuha shahr wa asalna lahu ayna alqitri wa min al jinni man ya'mal bayna yadayhi biizni rabbi wa man yazigh minhum an amrina nuziqhu min azabi sa'ir. Kon xam nga ni aaya boobu day dëggal ni Suleymaan amoon na jinne yu koy liggéeyal. Yu koy liggéey. Kon xam nga ni rab ak jinne am na, bari nañoo, maanaam yàgg nañoo dimbali nit ñi. Waaye daf ci am nag yu saay-saay. Comme ni mu amee ci nit rek, noonu la amee, waaw.
Kon am na ñi taxaw naan rab amul, ñooñu tamit def naa ne dañoo juum.
gàtt xam-xam Gàtt xam-xam la. Ak tamit bëgg buzz, parce que gis nga dafa am ñoom si dañoo dem ba xam ni maanaam communication bi gën a gaaw daf ci bokk yow nit ñëpp jaar fii, nga jaar fee. Comme ñëpp man tey jii ni ñëpp ñëw sol lu weex, nga sol lu rouge. Maanaam dañ lay mën a distinguer facilement. Dama ñoom seen communication Wax loo xam si ne wóor na leen du dëgg.
da leen di jaral ñu jaay seen ngor.
Parce que ku gëm ni jinne am na, rab ak jinne presque benn la.
Benn la.
Boo gëmee rab am na. Boo gëmee ni jinne am, te jinne moom kenn ñëwu ko weddi.
Dëgg la.
Waaw, moom mooy rab rek ci benn façon bi, wuute am na ci mais bariwul. Ñoom seen dañ naan rab sax dañ koy tuddee shayatin. Shayatin mooy jinne bu ànd ak seytaane.
Bu ànd ak seytaane.
Ànd ak seytaane mu amee ci rab noonu la amee ci nit.
Ndeysaan.
Parce que bari na ñu ñuy tooñ sax. Di leen tooñ, nga jàpp ni dañ leen tooñ. Fekk benn seen bët mën na bon lool. Donte nag nit guddi man lu am la. Waaye am na ci ñoo am seen rab moo leen di dugg. Maanaam day jël seen jëmm, di dem di ci rëb bi. Parce que ñoom dañuy faral di soxla deret. Léegi mën nañoo jël jëmmu nit ki, dem di ci rëbb, di ci wut deret. Léegi nit kooku nag dañ koy jàppee seytaane wala dara. Léegi nit kooku am na lu ko sëriñ bii def, rab bi moom mooy wax, ñu ne ah jiw kat jëfut Fekk rab bi moom mooy wax.
Te fekk rabay wax. La ilaha illallah.
Kooku nag day faju.
Kon rab lu jara muslu la.
La ilaha illallah, lu bon la. Moom bu la jàppee fekk toroxul la, du la bàyyi.
Du la bàyyi.
Du la bàyyi.
Mi ngi noonu. Defe naa ne tey xam naa ne gaa ñi dinañ dégg dëgg. Waaye ba léegi am na ñoo xamante ni muy ci wàllu tailleur, muy ci wàllu chauffeur, muy ci wàllu ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni li ñuy faral di toog day bari. Hémorroïde sonal leen loolu ba tax na lu ci bëri dañuy tëdd. Hémorroïde defe naa ni li mu mën a yàqal doomu aadama bi bari na. Ak lan moo ko mën a faj?
Waa, xam nga hémorroïde mën naa ni surtout ñuy toog toog bu bari, daf leen di faral di dal. Siti daf koy faral di joxe, siti bu yàgg.
Siti dina joxe hémorroïde.
Waaw. Mais sax ñu ni presque siti, maanaam hémorroïde siti la. Siti bu yàgg dina ko faral di joxe. Beneen bi ci des mi manifesté woo mooy nga xam sin bu lekkee du rees, ballonnement daf koy faral di sonal loolu aussi. Waaye man hémorroïde moom man nee naa ko dik tama la koy garanti. 7 jours.
7 jours.
Bu 7 jours yi kee boo gisul résultat.
Ndoye Jinne, yaa ngi dégg li ngay wax, 7 jours.
Billaahi wal kitaab.
Loolu mooy une semaine.
Billaahi wal kitaab, ci koor laa jógee. Hémorroïde képp kum jàpp.
Ñi di ko faj.
Bi gën a jafe. Bi génn bi laa la wax de, bi gën a jafe.
Waaw.
Dikkal ma jox la diw bi une semaine, boo gisul résultat ma delloo la sa xaalis.
La ilaha
Lu ndóoyeen raxasoo ma naan ko.
Ah.
Billaahi wal kitaab, ci koor laa jógee. Du ma fen.
Est-ce que
Loolu kay su fekkente ne lu ma nar a fen la, fi ma jëm Yàlla bu ma faag.
Oh. Ah.
Waaw, hémorroïde daal.
7 jours de mooy une semaine.
Une semaine laa koy jàppal, bu gisul résultat na ñëw ma delloo ko xaalisam.
La ilaha illallah, ba ci bu génn bi.
Bu génn bi laay wax, xam nga moo gën a jafee faj.
Waaw.
Man hémorroïde bu génn laa gën a mën a faj sax que bu nëbbu.
La ilaha illallah.
Xam nga une semaine bariwul. Bariwul, mais nit ñi dañ leen nax ba dañuy jàpp ni hémorroïde lu jafee faj la wala ay at lañ koy faj. Déedéet. Hémorroïde ku la koy fajal une semaine gisoo résultat, demal bàyyi ko.
Xam nga am na ñoo xamante ni dox nañ ba sonn daal di toog.
Man de ku dikk dama lay assuré.
Ban message nga leen di jox?
Man kay li ma leen di wax mooy xam nga nit ki tamit moom gëmukaayam. Man nee naa leen man ñu ci bari dañ naan dama naqari deret ci côté boobu. Mais man li ma lay wax, parce que man bokkuma ak sëriñ ba la nax ba nga jeexal. Man du ma moom.
Moo tax des fois da nga koy faral di gis nit dalay woo ba pare naan la man de sëriñ bi damaa bëgg a liggéey nangam nangam, mais damaa wóor ba sonn. Ma ne ko déet, man loolu munuma koo lijjanti. Parce que man sequma ak yow sëriñ boobu, xaw ma ko, xamaanu ma ba nga fay dem tàgguwoom. Man li ma mën a xam mooy ku ñëw ci man une semaine di nga tàqali ko te loolu lu ma mën a waat la, lu may garanti
La ilaha illallah. Mi ngi noonu. Mais am na ñoo xamante ni it dañuy nekk joueur wala ñu nekk mbër wala ñu nekk artiste, leneen lu mu mënti doon. Waaye seen problème mooy du ñu am bayre, kenn du leen dégg. Loolu est-ce que bu ñëwee tamit si sëñ Ndoye Jinne, est-ce que dina ci am saafara bu baax?
Waa bayra dañ koy faral di liggéey parce que bayra dafa wute. Nee naa nit dina wut bayra, ñu jox ko bayra boo xamante ni daf koy lor, parce que daf ci am bayra yoo xam si dañ koy liggéey ci bukki. Coow la lay indil, mën na laa bañ a tijji. Coow la lay indil.
Mais doo am dara.
Non, cat la lay indil faf.
Est-ce que
bayra bu la indil cat faf da lay tëj. Yàq la. Daf ci am bayra beneen boo xamante ni dañ koy liggéey ci maanaam faftan bu nekk ci xorondom. Wala siddéem bu sax ci xorondom. Ci janj maanaam. Ñu yaroo ci àll bi dinañ xam lan mooy janj. Am ci yeneen boo xam si dañ koy liggéey ci belwel ngel. Belwel ngel dinañ ci liggéey bayra boobu mooy pour wàllu ubbiku. Bi ñuy liggéey ci faftan bu sax ci janj boobu mooy pour wootal nit ñi, maanaam ni xorondom di dikkalee dugub, noonu la nit ñi dikkalee. Am ci yeneen yoo xamante ni maanaam ci xaj lañ koy liggéey, maanaam xaj yu taxaw nga jël seen tànk yooyu, am na loo koy bind booleel.
Est-ce que
Waaye bu ci nekk ak ki nga ko war a defal. Mais imaginer ki bëgg bayra wootal nga dem liggéeyal ko leneen. Dama koy wax rek bu yàggul. Benn soxna naan ko yéen li leen di faral di nax, da ngay gis nit ku jox bayra nit sax ni ko da nga koy booleeg suufu jàkk kase.
Waaw.
Jàkk xam nga ña fay ñëw jënduñ, dañuy julli.
La ilaha illallah.
Ah, jàkka kenn ñëw fa pour jënd.
Wax nga dëgg de. Waaw.
Waaw. Keneen ak man mi bu ma demee jàkka damay julli ñëwaat jëndum. Moo tax ngay gis nit ñu jox ko bayra mu naan ah nit ñi kat dañuy dikk rek génn duñ jënd. Da nga gis ay nit de waaye doo gis xaalis. Waaw, mais bayra moom ñun dañ cee am loo xamante ni lu yéeme la. Man moom nee naa man bayra bi ma lay jox balaa mat une semaine nga gis résultat. Waaw.
Bu dee jour la ñëpp dégg ko, bu dee mbër la ñëpp dégg ko.
Surtout place sax.
Surtout muy place.
Balaa mat semaine di nga gis. Boo daawul xëy di jaay dara di ngay jaay ba mu jaaxal.
La ilaha illallah.
Waaye bu dee jour nag mu wute naag ni nga xamante ni noonu la ñuy ñaanalee kii.
Ay
parce que jour moom li mu gën a soxla surtout sampat la. Sampat nag am na benn guy buñ koy liggéey bu nekk Louga. Ak diggante Louga ak ci leen dañ la koy defal daajal la ko fa. Moom sa tur yow rek la ñuy dégg. Am na ci beneen boo xamante ni dañ la koy jox. Maanaam sa société nga koy def. Maanaam kawas yi ngay fi bale, tànk bi ngay dóoree. Moom yow rek la ñuy dégg te loo dóor mu dugg.
Est-ce que
Kooku moom lu ñuy assuré la. Buñ koy liggéeyal buñ la wóoloo mën nañ la koo jox nga dem ba gis résultat doog fay.
Ndeysaan. Mu ngi noonu, kooku mooy Ndoye Jinne. Defe naa ni waxoon naa leen ko sama présentation, di ngeen dégg li nga xamante ni it nit ki bu ci jaaree dina ko fajal lépp loo xamante ni daf ko soxla. Mu ngi ci cité magistrat. Téléphone am di 77 592 01 69 wala ngeen woo ko ci 77 500 722 42 16. Ku fi jaar rek dina la dimbali ba nga xam ni ñàkk koo gis daal wóorul. Waaye am na ñoo xamante ni nii dañuy am problème. Problème bi mooy lan? Ñoom daal tux lañ mënta bàyyi. Fu ñu mënti dem, luñ buñ parfum bi dàq ci àdduna bi sax, foo leen fekk dañuy xeeñ cigarette. Est-ce que buñ gisee Ndoye tamit dina leen jëf saafara?
Waaw, xam nga Dama koy faral di wax. Maanaam ñett yi dina ko faral di def. Ki nga xamante ni peut-être cat sax dina teg nit loolu, parce que nit dina yaru, jël yoon wu baax ñu catu ko, mu dëng di tox di naan. Beneen bi ci des liggéey dina ko def, parce que am na liggéey am si dañ koy liggéey ci wal xaytu alayka mahabbatan minni, tijji ko boole ko buteelu sàngara def ko ci, dem suul ci bàmmeel. Fii ak néew boobu jugul kooku du bàyyi tux wala du bàyyi naan bu dee sàngara. Waaw, am na ci beneen boo xamante ni rab daf koy def. Rab dina faral di def loolu. Waaye man yamul sax ci kiy tux wala ci kiy naan. Gis nga garab bi, moom la ñuy faral di traité ki nga xam si day tux wala muy naan. Ndox bu tàng la koy booleel ak li nga xamante ni moom lay jëfandikoo, moo xam yàmbaa la, moo xam pon la, tabac wala lu mu ci mën doon, wala alcool sax. Da ngay gis bu ko jëfandikoo 15 minutes day commencé di waccu. Ngeen baal ma ci tur bi. Day dem ba bu ko xet gi xeeñee sax day waccu. Billaahi, kii moom yàgg naa ci am résultat.
La ilaha illallah.
Surtout ñu nekk extérieur.
Ah, bu ko jëlee rek moom tux moom noppale ko.
Da nga koy bàyyi ci saasi. Bu dee ki nga xamante ni nag maanaam àndandoog yu demee noonu moom moo ko ci dugal. Waaye bu dee ki nga xamante ni dañ koo liggéey wala rab moom moo ko ci dugal, am na xaatim boo xam si dañ la koy bindal nga di ko naan. Kooku même bu dee kii masturbé wu, maanaam di fooye boppam, da nga koy bàyyi.
Ah.
Waaw.
Même bu dee kii masturbé wu di fooye boppam.
Loolu dinañ ci ñëw.
Jukko ju bon
Mais yaa ngi wax lu am solo ndax tux nekk na loo xamante ne sonal nañu bëri.
Laa ilaaha illallaah, man de traite tux moom am naa ci résultat ba taay. Ko am si tux moom dafa dem ba xam nga nit di nga nekk ci mbir. Résultat yi ñu ciy am. Mu répété day dem ba da nga ciy wóolu sa bopp lool. Man boo ma laajoon ci loo xamante ni du sama domaine. Da nga même bu fekkente ni sax loo xamante ni lu ñu faj la mais fooruñ ci da nga koy xam. Mais bu dee loo xamante ni yow loo mën dëgg la. Man dama lay assuré. Moom dama lay joxi bis. Assuré la ni la da nga koy bàyyi bu soobee Yàlla.
Ndeysaan.
Da nga koy bàyyi parce que xam nañ li koy war a xam nañ li koy faj. Garab dafa am yoo xam si ni wàllu baatin la. Ñaan la, da ngay ñaan. Mën naa yéex, mën naa waaye am na ci yoo xam si ni traitement la. Te boo xamee yoon ba ngay jaar rek day yomb.
Day yomb.
Day yomb.
Mais am na am kër yi tamit am na ci ñoo xamante ne nii mënatuñu am jàmm seen kër. Seeni ñu ngi xuloog seeni jabar. Ñu ngi xuloog képp koo xamante nii rek da ngay sëy ak moom. Muy lan néew kàttan. Nga xamante ni amatul ndaw, amatul mag. Koo ci gis rek mu ngay tële.
Dëgg la.
Est-ce que bu ñëwee tamit si Ndoye Jinne dina ko ci saafaraal?
Waaw, xam nga bu dee ci wàllu néew kàttan. Bii moom mooy traitement bi.
Ah.
Bii mooy traitement bi. Moom da ngay naan léegi gis résultat léegi.
Déet waay.
Da ngay naan léegi gis résultat léegi. Kooku kay man maa la ko mën a garantir.
Lii xanaa mooy vite fait.
Waaw, mën nga def première. Première bi doon 5 minutes, mais deuxième mën nga dem ba 40 minutes. Wala lu ko Billaahi wal kitaab.
40 minutes.
Su fekkee lu may fen la lii may yëngu, Yàlla bu ma ci àgg fi ma jëm. Dama lay Mën na ko ëpp.
40 minutes. Laa ilaaha illallaah.
Xam nga nit li ngay liggéey yow sa garab yow yaa koy gën a xam keneen.
Dëgg la.
Kii ku ma koy jox dama la koy assuré. Même bu fekkee ki nga xamante ni dafa néew kattan da koo jàpp 5 ans. Buy dikk bu ko neexee na ànd ak soxnaam. Bu ànd ak soxnaam bu ma jox dara na dikk essayé mu toog mu naan garab bu ko naanee 30 minutes bu mu naanaat dara bu mu lekkaat dara.
Waa 221 people ñu ngi lay seetaan, ñëpp a ngi lay seetaan, réew mi ñëpp a ngi lay seetaan.
Kii mën maa assuré lool. Man kay maa la wax ne la mën maa assuré lool te man dama naqari det man du ma dugg ci loo xamante ni ay caaxaan. Kii ñi ma koy jox xamal nañ ko seen bopp. Kii nit ki bu ko jëlee wóor na Yàlla mën naa sëy lu mat 40 minutes.
Ah.
40 minutes wala mu ëpp ko.
Laa ilaaha
Maanaam 40 minutes bi lan la rek, maanaam li gën a tuuti xayma li gën a tuuti. Te it maanaam bu ko jëlee ba mu jeex. Day dem ba kooku mën naa bañ a sax jël ngóoram. Waaw, parce que day yëngu ci wàllu traitement. Ak ki nga xamante ni ngóoram dafa wàññi ko, parce que ki nga xam si ni ngóoram dafa wàññi ko, kooku bokkul ak ki nga xam si ni dafa tële carrément. Waaw, waaye kii moom ku ko jël dina defar sa man yu.
Di nga kontaan.
Di nga kontaan.
Ndeysaan.
Parce que guddi dina neex.
Mu ngi noonu.
Incha Allah.
Ba léegi rek ñu ngi ak ki nga xamante ni mooy Ndoye Jinne, nga xamante ni moom mooy borom jinne yi. Waaye ba léegi am na ci ñoo xamante ne nii am nga fi loo xamante ne nii kànnaar la. Te kànnaar bi defe naa ne li mu mën bëri na.
Waaw.
Ñu bàyyi la nga wax ak kànnaar bi.
Waaw, xam nga kànnaar man dama naan sax du ma ko faral di ko bëgg a liggéeyal nit lu bari. Parce que daf ci am ñoo xam si buñ ko yoree rek tojum réew.
Bu ñu yoree kànnaar bi.
Toj réew.
Ndax lim mën a bari.
Waaw, parce que kii boo ko yoree tey loo bëgg ci nit di nga ko am. Billaahi wal kitaab, loo bëgg ci nit di nga ko am.
Laa ilaaha
Te jël rek ñu wax la li nga ciy wax nga wax ko ci. Tëj ci turam.
Bu la nit bañee fay bor.
Bu la nit bañee fay bor.
Boo bëggee labat nit mu bañ.
Même nit boo xamante ni yoreelu la dara. Yoreelu la dara laa la wax de. Laajal ñi nekk Europe, man xam nañ ma ci loolu.
Laa ilaaha illallaah.
Am na ñoo xam si buñ ma seetaanee dañ xam bu baax nañ man Ndoye mii li muy wax xam naa ko bu baax.
Ndoye kenn dootu la présenté ci réew mi, ñëpp la xam.
Ah, jeex na, mi ngoog. Loolu moom lu leer la. Man nee naa du tey laa commencé liggéey di. Am ko xam seen bi muy xale ba léegi mi ngi liggéey di. Kànnaar bii laa la wax.
Te biñ ñëwee ay ndaanaan rek lañ fi fekk.
Waaw, jeex na, mi ngoog.
Waaw.
Kànnaar bii boo ko amee, loo bëgg ci nit di nga ko am.
Laa ilaaha
Même bu dee ki nga xamante ni maanaam say njiit da ngay liggéey ci place, bëgg mu déggal la, sa njiit déggal, wala même bu dee ki nga xamante ni sax day liggéey ci état wala yu demee noonu, bëgg ñi muy liggéeyandool gën koo jox bopp, jëlal kii nga fexe ba tëj. Loo bëgg ci ñoom da nga ko am. Waaye nag du ñëpp laa koy jox, ku ma koy jox sax bari aana dañ lay xoolal ba xam loo ci jubloom déet, parce que bu dee ki nga xam ne parce que day yëngu ci wàllu noot. Day yëngu ci wàllu noot aussi, maanaam noot jigéen ak yooyu pour takk ko. Pour takk laay wax nag. Waaw, moo tax ñu ci bari dañuy préférer liggéeyal leen noot bi nga xamante ni dañuy dem suul ko ci jaañ ji. Ñun ñoo koy di xam nga loolu benn nit rek nga ci mën a tëj. Mais kii boo ko joxee ab kàccoor mën na cee tëj nit léegi, suba mu tijjuwaat tijjuwaat tëjaat keneen, mën na tojum réew, te lu mu ci def ci bàkkaar rek yow aussi dañ ciy doon responsable.
Dañ ciy
Moo tax du ñëpp lañ koy faral di jox.
Kon kànnaar bi doy na waar de.
Kii de ku ko am di nga xam njëriñ li.
Laay.
Kii de moom
Te bu ñëwee ci yow am ko.
Boo xoolalee ba pare.
Waaw, bu doonee ku ko war a Ku ko war a am.
Ku ko war a am.
Doonte nag cher na, parce que man damay faral di wax ne man lu baax laa yor.
Ah, du ku nekk koy
Te lu baax des fois du faral di yóbbu. Waaye moom ku ko gis moom, ku ko jël di nga gis njëriñ.
Yaa ngi koy wax sànq, neewoon nga am na ñoo xamante ni it dañuy fowe seen bopp, te loolu fi mu ne bëri na ci réew mi. Lan moo koy waral di def?
Waa, xam nga rab dina def loolu.
Rab dina koy def.
Rab, parce que ñoom ndox moom la ñuy soxla. Ndox moom ñoom dañ koy soxla. Am na ñoom si dañuy dem ba am ak doom jinne rab te duñ ko yëg.
Ah, est-ce que
Day faral di am. Nee naa leen, dama koy wax benn waaye keroog, ma ni ko da nga tëdd guddi, gént di takk jabar wala yu demee noonu. Demal ci koo xamante ni sëriñ la, mu tasal la sëy boobu.
Ah.
Waaw, rab bi takk na ko.
La ilaha illallah.
Des fois nit gént di takk jabar. Des fois sax mu doon ko am sin ku mu bëgg lay doon. Ah, diw kat damaa gént takk koog yu demee noonu.
Te fekk rab ba lay takk.
Kontaan Fekk rab bi moom moo ko takk ci guddi gi. Parce que rab day jëm, day maanaam day xam ki nga gën a bëgg, mu jël jëmmam soppaliku. Léegi nag rab boobu moom mooy faral di feeñu nit ki, di ko xiirtal ci muy foye boppam, parce que ndox moom lay soxla. Rab dina ko def. Am na ñoo xam seen tamit dañ leen di yàq. Ñuy faral di foye seen bopp, te loolu day yàq awra nit ki. Day dem ba, xam nga awra élastique la. Day dem ba awra bi dootul mën a jug. Gis naa ñoo xam seen dañuy dem ba maanaam seen awra dootul mën a jug. Buñ jugalee balaa ñuy commencé seq ak seen soxna mu wàccaat.
Ndax fowe seen bopp.
Fooye seen bopp moom moo koy faral di def.
Te bu fi ñëwee dootu ko defate.
Da koy bàyyi, bu paree ñu defal ko traitement ngóora bi.
La ilaha illallah.
Loolu koy déggoo li ma la wax. Gis nga mooy xaatim boobu ma lay wax. Kooku bari na ñoo xamante ni dañ doon foye seen bopp, looloo tax ñu bàyyi ko. Demal fu la neex, waral sëriñ sépp. Laa la wax. Munuñ ci dara, boo dikkee ma fajal la ko. Ci diire bu gàtt laa la wax, ci diire bu gàtt, incha Allahu taala, ci diire bu gàtt.
La ilaha illallah.
Loolu lu ñu assuré man daf ci am yoo xam si ni man nit ki bu dikkee dama la koy assuré. Bàyyi tux, bàyyi naan, dama la koy assuré. Wàllu fooye sa bopp dama la koy assuré. Yooyu moom nit hémorroïde dama koy assuré. Yooyu moom yoo xamante ni ñun dañ koy assuré suñu bopp. Ngóora aussi dañ koy assuré. Bu ñu la ko joxee dañ lay assuré. Jox la am.
Ndeysaan.
Nga gis résultat.
Nga gis résultat.
Loolu
Fi ñuy tëjee ak yow rek mooy am na ñoo xamante ni ñu ngi Sénégal fii, waaye problème mu këyit la ñu am. Mënatuñoo déposé ba ñu may leen. Est-ce que bu ñëwee ci Ndoye Jinne dina ko saafaraal?
Waa kii dama koy solol doon, xam nga doomu aadama butéel bii bu tëjoo, mënoo ci sol dara. Des fois day am ñoo xam si ni liggéey lañ leen def ba jàqu. Ki nga liggéey, liggéey ko ci bàmmeel, def ko ci bàmmeel, kooku mënul dara. Ki nga liggéey pare daaj ko ci guy, kooku mënul dara, parce que fii ak guy googu déplacé wul, ay mbiram dara du dox. Léegi nag bu dee ki nga xamante ni tamit cat moo ko jàpp tamit, dañ koy dindil cat boobu. Bu dee ki nga xam seen rab moo koy faral di tëj ay mbiram tamit, dañ koy dindil rab boobu ci kàttanu Yàlla. Bu paree ñu doog koo mën a defal ñaan. Am na ci loo xam si dañ la koy bindal, nga ëwee ko deru bukki.
Deru bukki.
Yow jëlal rek nga def sa poos wala nga def sa kalpe.
Est-ce que Foo déposé daal.
Bu soobee Yàlla lépp la tëwoon ci kàttanu Yàlla. Foo déposé da nga ci jot.
Lépp noonu.
Même bu dee ci wàllu examen, bu dee examen nag moom ci wàllu bic lañ koy liggéey. Moom examen bu mu mënti doon, concours bu mu mënti doon, bu soobee Yàlla di nga ci am ndam. Bu doon benn place yow yaa koy jël.
Ndeysaan.
Waaw, man moom dama koy faral di wax. Daf ci am yoo xamante ni, maanaam muy ci wàllu ngóora, muy ci loolu ma lay wax. Sëriñ bu mu ci mënti doon, ñeme naa nga jël sa garab teg. Parce que am na ñoo xam si nag garab yi dañ koy faral di yàq, di ci rax ay produits chimiques. Man ñeme naa, nee naa état loolu wur ko seetaan. Ñun état war na mën a dikk contrôler ñu, te man bu boobaa bu koy def, man ñaan naa leen ngir Yàlla nañ ko njëkkee ci man. Bu amee faay, dañ may tëj ci kaso bi ba ma dee. Man li ma lay jox amul benn produit chimique. Te boo ko jëlee 40 minutes dama la koy assuré.
40 minutes.
Dama la koy assuré. Nee naa leen sëriñ man kay loolu man d'accord naa ni Sénégal man gëm naa ni sëriñ bu ma fi dàq faj ngóora man gisuma ko. Gisuma ko.
Mais suñu réew mi gis nañ fi ñoo xamante ne nii ñu ngi voyager Dubaï, te fi mu ne nii réew mi ñëpp a koy mbamb. Fi mu ne boo ci gisoon koo xamante ne nii bokkoon na ca, nga bëgg mu bàyyi ko wala waajuram ñëw fi, est-ce que dina ko saafara?
Waaw, xam nga daf ci am loo xamante ni ñaan la, am loo xamante ni maanaam ñu baal ma ci kàddu bi, réew la wala bëgg àdduna bëgg bu ëpp. Bëgg àdduna bëgg bu ëpp loolu nag daf ci am loo xam si ni mën naa ni sëriñ du ci mën dara. Waaw, man moom loolu sax dama ko dul liggéeyal nit, wax dëgg Yàlla loolu moom bokkul ci lu ñuy faral di liggéey, waaye di leen conseiller rek, parce que gis nga der bu ñuul war nañoo mën a xoolaat, jéem a xamaat suñu bopp bu baax. Parce que dem ci koo xamante ni nit la comme yow, te Yàlla ne inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Nga wàccee sa bopp, dellu ba ci summa dana asfala saafilin, nga dellu ci maanaam ngay dem ba wàccee sa bopp ci niveau bàyyim, ñu lay traité comme xaj, wala nit di dem gannaaw àll di ko def sa gémmiñ ngay lekk. Xoolal googu ñàkk fayda.
Doy na waar, doy na waar.
Xoolal googu ñàkk fayda.
Te nga war a am fulla, am fayda. Donte dem Dubaay du dara. Dubaay moom ku ne sañ na fa dem. Jëndi bagage wala yu demee noonu. Mais dem di ŋaa sa kii nga koy def, ñu di puub ci sa kii, loolu ñaaw na. Ngeen baal ma ci tur bi.
Doy na waar.
Doy na waar lool lool, te nañ ko bàyyi, te it état bi ne ci jug. Ne ci jug, parce que lii lu ñaaw la, luy suufeel der bu ñuul la. Donte ni nag nee nañ du Afrique kese, am na ci yeneen continent yu fekk yi, waaye daal lu ñaaw la, tey ñoo ngi koy naqarlu. Te ñi koy def nañ ko bàyyi. Nañ ko bàyyi. Parce que am na ci loo xamante ni boo koy def ci torox rek, ci toroxtaange rek la lay ci ngay dëkk. Waaw. Alal jarul yenn yi. Waaw, jërëjëf.
Bu ko defee nga tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñooy seetaan
Waa xanaa Waa xanaa di gërëm, di sant suñu soxna.
221 people.
Soxna neen, di gërëm suñuy bokk. Suñu wayjuru góor, di gërëm tamit suñuy goro, di gërëm ki nga xamante ni mën naa ni Ndoye bu eggee fenn fi moom la, parce que nit ki Yàlla dina la may, mais Alxuraan da nga koy jàng doo ko mën. Nga xam si ni moo ñu yar, defal ñu lépp, parce que ñun dañu teel a perte suñu wayjuru jigéen. Njaay si la, ñoo ngi koy sant, ndax mën naa ni yonent bi daf doon wax ni ummu aymana ummi ba'da ummi, waaye man mën naa ni moom mooy sama yaay gannaaw sama yaay. Waaw, donc di ko ñaanal, di ñaanal képp koo xamante ni suñu client nga ak foo mënti nekk. Di wax ne it nit ki boo ko maanaam boo demee bay dute rek bàyyi. Man nee naa kuy dute rek bu ma woo, ku pareegul tamit bu ma woo. Ku pareegul bu ma woo, parce que fii li fi nekk lu wér la. Bu ma nit woo mukk naa ma ay sëriñ ba ma kii woon, man sama yoon nekku ci. Sama yoon nekku ci. Man moom li ma xam mooy sama liggéey laa xam. Keneen sama yoon nekku ci moom. Boo ma wóoluwul nag bul ñëw. Boo ma wóoluwul bul ñëw, toogal wala nga dem ci keneen. Parce que tamit àdduna noonu la. Ñu nangul la ko.
Àdduna noonu la.
Di wax wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci xam-xam bu am solo boobu. Waaye comme niñ leen koy waxee rek, képp koo xamante nii rek bëgg nga jot Ndoye Jinne, mu ngi fële ci cité magistrat. Waaye ko bëgg a jot it mën nga def 77 592 01 69 wala nga def 77 722 42 16. Mbokk yi, mu ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.